Te ne sëriñ bi wax na ne diggante biir kër gi fépp suuf wu ne taxaw na taxawaayu kër nañu mag ñi fi nekk nag moom nañu ànd bi sëñ bi génn ci kër gi sol ay karbatam jëm ci daara ji. Ba mu dikkee bay bëgg si daara ji mel ni ku tiit, daal di summi karbat ya, daal di tàmbali fu mu ko tegal mu di ko maasale, di ko maasale, di ko maasale ba delloo ci kër gi mu def daal diggante kër gii nii digganteem ak jàkk ji la wax sax, kër gi digganteem ak jàkk ji fépp suuf wu ne taxaw na fa taxawaayu ab kaamil, fépp suuf wu ne taxaw na taxawaayu ab kaamil. Foofu ñuy jàngal Alxuraan wëri fa kii wëri fa soo lay daal. Léegi it li nga xam ne gis naa ko man nga xam ne maa ko fekkee ma sëñ Bay mi kër sëñ Mor Bay ci sëñ Saliou dikk na fi ak suba dikk ni cëpp ci wataam naka ñu ne sëñ Mor sëñ naka ma daal di bërit waaxu naka mu dikk bay bëgg a dugg ci duggul ci daal sax te bunt daal ji mu sumay daal. Sëñ moo ne ko sëñ bi solo daal yi, mu ne ko du ma ko sol, mu ne ko sol ko, mu ne ko du ma ko sol, mu ne ko kon de bu lëg si naka may sol daal moo bay dugg daal, mu ne ko ah ginnaaw noonu la tool kay ñëwul. Ba mu dikkee ba ci ba toog sëñ bi ne ko sëñ moo ne ko sëñ bi yow rek lan yaakaar mën ngaa sol sa mu ne ko fu ñuy jàngee Alxuraan doo fa sol daal mukk, lii daal maa teewe na ko ci sëñ Mor. Waaw loolu moom xam na digg sëñ Tuubaa neen diggante kër gi ak daara ji ak jàkk ji ta fépp suuf wane taxaw na taxawaay ab gami moo tax noonu mu sumi daalam maasee tànk ba defar fa teg loolu xam na.
Bi ko ñaareel.
Bu ko ñaareel mu ne alxuraan nan la duggee fii ci njaareem ak ci loxo ñan la ko Sëriñ Tuubaa tegoon?
Waaw, bi mu ñëwee njaareem bi mu sàkkee daara yi xam da moom da ko jiitu moom, waaye jàngalekat yi boobu am na ñoo xam ne da leen féetloo ay ñuy jàng alxuraan. Ku demee ni sëñ Abdou Jimbi booba moom da ko doon jàngaloo njaareem alxuraan fii njaareem ak Baye Ndiaas moom sëñ Baye sëñ Mor Mbaye si ak ñu waaye nag ñi ñoom daal ñoom xam nañ teg mu leen teg ndax daara ji itam bi nga xamante ne jekk na fi ñu di fi jàng alxuraan sëñ bi di ci dekk di wut ay xët yoo xam ne da leen koy jox te gànnaar ba fii boo demee tey ci antir bu sëñ bu sa yilimaan bind boo demee ay yokkan ci ca tey yu baree bari xidi jàmmee na siraatum taxim wenn la kitaab naa si iqra wa la kanam wa saytukum ak haadi alhaadi yooyu yëpp ma nga ca ay xët yu sëñ bi daa joxe ñu di ko jàng di ko jàng di ko jàng bu yàggee mu jël ko jox la. Bi mu liggéey fii nag ñu ngi dem ba ci bi ci mujj bi muy waaj nag boobu sëñ bi tàggoo na wax wet gu ne tàggoo na mu woo bàyyi ma jëmb ci la maa Moustapha ci la mii moo jur bàyyi ne ko ma jëmb jox ko tey ci ne ko séddale ma ko juróom benn xaaj mu séddale ko juróom benn xaaj yii yàllaaw yaa man laa ilaaha xayru sali wa salman yaa musiru wa sali yaa rafi wa sali yaa hasibu wa sali yaa muhi bi sari. Mu dikk mu ne ko ma jëmb mu ne ko Mbàkke mu ne ko xatmu bi na ngeen sax ba yemal xiyaama la ko dóor fi jóg saa borom xamal na ma ne moom alxuraan may na ma ko dénk naa la ko bés bu nekkati na ngeen dama jàngal sama téere bi juróom yoon nekk boobu sëñ bi nekk bés bu ngeen xëy jàngaluñ suuf si asamaan te na taxaloo borom dénk loolu nga xam ne jàngale kat alxuraan fi sàkk moom sëñ bi jim ca la bàyyi njaas ca la ñoo xam naa ci waaye ñu ci def ñoom fii sàkk na bi sax loolu am na ci moom. Kon nag loolu moom nga xam ne bàyyi ma jëm 27 la fi sëñ bi jógee moo ko jox daal di kéem di ba 67 40 at yoo xam moo ko jiit ba fii.
Ak ban?
Wax di xawaay jël la seen daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Barki borom Tuuba. Ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi. Xanaa comme ni ko Yàlla suñu borom waxee ci alxuraan rek, fasalu ahla zikr in kuntum laa taalamun. Boo nee xamul rek laaj leen ñi nga xam te ni ñoo xam. Moo tax ñi jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi, di am ay laaj yoo xam te ni daa xamoon bëggoon ñu ku ñu ci dimbali rek. Muy daam ko fi laajte ne dañoo dégg ne Sëriñ Tuubaa dañu wax ni fii nii ci biir kër gi pépp suuf bu fi nekk rek wecc nab kaamil. Ñuy laaj, muy laaj leeral daal, ñu bëgg ko ci dimbali leeral bu baax baax. Muy pépp suuf gi ñu wax ne ci biir kër gi wecc nab kaamil, bëggoon ku ko ci leeral bu baax baax. Ak am ko fi laajaat ne alxuraan ji nga xam te ni Sëriñ Tuubaa nan la ko indee ci njaarim ji nii ak ci loxo ñan la ko tegoon. Moom waxul ci daaray kaamil, waaye ñeneen ñi nga xam te ne dañ doon jàngale alxuraan te nekk ci njaarim ji nii, nan la ko Sëriñ Tuubaa sancee ci njaarim ji nii ak ci loxo ñan la ko tegoon. Kii tamit di laaj ne naka la njaarim meloon lu njëkk Sëriñ Tuubaa di ñëw ci dëkk bii di njaarim, nan la njaarim meloon, waaw, ak lan mooy sabab bi nga xam te ne Sëriñ Tuubaa la moo tax mu ñëw fii nii ci njaarim. Xanaa yooyu mooy question yi nga xam te ne mi ngi fi. Di tubaab bu baax, di jégaluwaat bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàgg mu woon nun ñaar ak moom nu dolli Muy 28. Mu ne dama bëgg ngeen jàng sama téere bi, dee leen jàng jukki bi rek, lu ngeen am indi ko fi. Daal mel sëñ Mourou Sa nekkatu fi, aw ma jot, boo ne nga boole suñu ñaari jukki, dee jàng jukki bi rek, loo am yóbbu ko fa. Loolu lu ma def lu lii rek nekkuma ci ndigal. Waaw, loolu nag ginnaaw xam nag yéen taxaw ngeen tem sëñ Mbay Saate ba ko ne ren daal coor dafa ànd ak commande nag bu gan bu fi dikk, ñu bind, mu ne ko day bind lemp, mu ne ko nañ ma bind maag samay doom. Ñu bind sëñ bi, bind sëñ Mourou Sa, bind sëñ Fallu, bind sëñ Baara, bind sëñ Basiru, wax ba àggal di ko, mu ne waxuma noonu de. Ñu dem ñu bind ñi leen féet si, mu dikk mu ne waxuma noonu. Ñu di bind sëñ Tuubaa ak jigéen ñi, mu ne waxuma noonu. Sëñ Mamadou Touré ni ko no mu doon, mu ne ko àgg saa noonu la. Nañ ma bind maa ngi jàng sama téere bi, donte kon am naa doom téere muy ñoom ñii jàng sama téere bi. Sëñ Bay Saar ni ko teg maa boole ñoom ma yor leen, mu ne ko mu leen bàyyi la ko Yàlla bind, Yàlla laa leen di booleel. Kon nag sëñ Saliou mooy mii nga xam ne moo leen boole fii, moom moo jëfe ndigal sëñ Tuubaa ci nii. Noo ngi leen ñaanal, di ñaanal suñu bopp, noonu tam ñun ñi nga xam noo fi nekk ñu teg nu fi, noonu tam nu gën a jàjj suñu bopp. Ndax ginnaaw nga xam ne lu waay baax la ci àdduna dikk jox nu ko, te sëñ Tuubaa tax ak Alxuraan jàng, nan delluwaat noonu tam yeesal sunu boole suñu bopp ak yéen ñi ko ak ñun ñu ko jàng ñëpp, nu boole suñu bopp jébbal ko sëñ Tuubaa. Boo ko daana am li ñu bëgg tey ak insha Allah. Léegi nag la ci ba waxtaan bi moom daanaka man damaa sawarul fan yi, ginnaaw sëñ Mbaye ngi fi moom, bu noppee itam leen luñ ci teg sëñ Bass teg ko ci, maa ngi dem ci kër gi. Yàlla na sëñ Fall dolli xewal ñun ñëpp nag, te kenn bañ am woote nag déwén, ñun ñëpp ñi ngeen teg te ñu dolli ko nag. Loolu sëñ Tuubaa dina ko def, ndax sëñ Tuubaa koy liggéeyal faaw da nga dolli ko. Waqli awaa jëli si ne daamoo fi xidmati waab lahu maaraamu. Waaw, sëñ Fallu daa bëgg ñun ñëpp di jël ñu ñuy jàng, yéen ñi joxe ñun ñëpp ñu ndax kenn kuy sëñ Tuubaa ku ko liggéeyal ku ne da nga jël daan la may nag loo xam ne xamoo ko. Kon nag allahumma salli ala sayyidina Muhammad barke sëñ Fallu.
Xam naa nag laaj yi ngeen ne woon da ngeen ko laaj sëñ Souley mi ngi waaj a dem te waroon naa am yum ci fekkee.